Amadou Ba ni ki démb, par rapport ak silence bi yàgg bi nga xam ne am na ko, ñu bari sax annoncé woon nañ ni mu ngi doon def ay tournée ak consultation. Annoncé woon nañ ma ko man mi, mu ngi doon am ñu bari ñu mu doon waxtaanal ci ñi nga xam ne ñu ngi ci langum politique bi. Est-ce que nekkul Amadou Ba jamono ji noppi na ngir ñëw ngir dëggal boppam en tant que chef de l'opposition?
Non, bu fekkee wàllu dëggal boppam, maanaam doon na gagné toog APR opposé fa pare, parce que maa ngi gis ne dafay envisager pour génn fa. Parce que problème mooy boo mënta résister Macky, ñëpp xam nañ ne yow Macky daf la toroxal, Macky daf la tooñ. Maanaam Macky dafa saboté Amadou Ba, loolu am na. Maa ngi gis sax ay ñun naan dafa jàppale Sonko. Non, jàppalewul Sonko.
Dafa tooñ nga ne Macky dafa tooñ Amadou Ba.
Dafa tooñ Amadou Ba.
Est-ce que xam nga l'histoire bi?
Non, ak nu mu mën a demee. Maanaam ci candidat bi nga xam ne mooy candidat Amadou Ba, Macky daf ko gàllankoor, loolu mooy li am. Est-ce que defoon na ko dara, dafa fay wala nangam nangam? Loolu boo ko def, voilà, non, même booy defante jël teg nga kii candidat ba pare, sa parti moom la, amoo droit ci loolu. Léegi nag waa parti bi ñu bëree bëri ci ñooñu constaté nañ ko, xam nañ ne daf la tooñ. Mais doo am fit taxaw ci biir APR dërële, am takk sa fit jàkkaarloog moom. Parce que parti politique yi ñëpp ci bokk.
Mais bu fàtte aussi bi Macky Sall avant muy dem waxoon na ni il reste le chef du parti.
Problème bi mooy chef de parti du moo koy wax, waa APR ñooy bëgg mu nekk chef de parti.
Ah, est-ce que waxtaan nañu ko seen biir ba APR?
Non, xam nga Non, man waxuma waxu APR wala Pastef wala nangam. Parti.
Parce que resté buy resté ci biir
xam nga lu may wax, démocratie.
Ka créé
Man li may wax sut na APR. Bu doon APR ak APR dama naan na saytaane xeeb doole. Mais dama lay wax lii. Démocratie Sénégal laaj, man dama contre 400 parti di fi am. Man dama bëgg bu baree ba bari 20 parti la war a yam. Parti yi nekk ci seen biir, da nga am lu la naqaree ci parti bi, nga taxaw woote courant. Courant de parti am na. Bu li ëpp demee ci yow. Serigne Diop defoon na ko Wade, dafa dem ba benn instant maanaam Wade gagné ko. Te dafa waroon a tënku, parce que boo gagné woon Wade ci biir courant de parti bi, yow yaa war a Wade war a topp sa ginnaaw. Léegi boo defee courant moom mu gagné la, da nga war a continuer toppaat ci ginnaaw, parce que courant loolu lay jëriñ. Am na nga nekk ci parti bi, am na lu la neexul. Est-ce que xam nga Madické Niang moom la Serigne Diop jëloon comme avocat? Parce que dafa amoon benn fondation allemande, Friedrich Naumann, bu mayoon PDS ay moyens, ñu woo Wade, tiiñal ko, yóbbu ko ci yoon. Ba ci 16 bu ñu fa teg sax ñu ne ko di ko justifié waloo. Ñu jël Madické Niang mii tey contre moom. Ba pare wu ut courant boobu, te du benn rek, defaat nañ ko mu dabaat loolu, Wade dabaat ko chaque fois mu tenir tête. Maanaam mais loolu li am mooy bu fekkoon def nga ko ba tey sax, ma joxaat la histoire Pape Diop PDS 2012 bi ñu Wade daanoo. Pape Diop defaat na bu mel noonu. Dem na ba bi mu demee ñoom beru ñoom ak Ablaye Baldé ak Thierno Lo ak ñu baree bare ñu ko topp. Dafa défier Wade ne ko su fekkee ne dem nañ wan ko ne ko man la nit ñi àndal, na ngeen gore, bu ma leen ëppee député ngeen ñëw topp ma. Man tamit su ngeen ma ëppee bu ma topp leen. Mais Pape Diop wane na loolu as gor du ko def, parce que PDS ñëw lan la génne 12 députés moo ci ëppale. Pape Diop ñeent xaw ma matu juróom-benn wala nangam la waroon mooy bu boobaa loolu la démocratie laaj. Mu Jaañ Fada defoon na ko waar wi ak 2007, mais après dafa ñëwaat rangé wu. Pour man xam nga démocratie dafa am nuñ koy natte, dafa am nu muy dunde ci réew. Amadou Ba dafa am tooñ gu ko Macky tooñ, wala boog nit ñi ëpp wala sénégalais yi jàpp nañ ne Macky da ko tooñ. Leneen la ca nekk la Amadou Ba def ñun gisuñ ko, mais li Macky def moom fes na. Géeñ nañ ko nag, Karim Wade géeñ na ko wala nangam, mais loolu bu amee da ngay toog ci biir parti bi dëggal sa bopp. Moom ma nga fële, mais taxawal ci biir parti nga dëggal sa bopp, après nga jël parti bi, parti boo xam ne surtout Bennoo nga xam ne li ëpp ci nit ñi foofu mën nañoo ñëwaat sax, waxuma la APR, mais mën na ñëwaat retrouver wu. Boo amul jomi opposé Macky, mais fan ngay ñëwee di gañe ñi? Mu ñëw nag daal di wax opposition pacifique ak opposition saine. Non, opposition pacifique képp a fi mën a am. Fan lañ salfaañee démocratie? Amul. Mu ngi mel ni même Ousmane Tanor Dieng moom mu ngay wax, moom it amul woon lu mu wax, parce que problème bi mooy da ngay natt entre Wade ak Abdou Diouf ku ëpp démocratie. Man Diouf, bon, du ma ko kii, am na tuuti démocratie parce que moo ëpp Senghor démocratie, moo wuutu Senghor, am na lu mu yokk ci démocratie. Jàkka jaa ngi ni ku mën na noddu ak yooyu yëpp boo ko waxee, mais Wade ñëpp gis nañu bi mu ñëwee moo ëpp Diouf démocratie. Léegi yow bu ko Tanor doon opposé ci lu mu koy opposé, ay liberté yoo restreinte, te yow yaa dàq restreinte liberté. Loolu mooy Amadou Ba, yow bu dee démocratie lay taxawal, lu teewoon nga teel a jàkkaarloog Macky? Fii ñiñ fi tëj yëpp te defuñ dara, du Macky Sall leen tëj. Ñaata nit lañ fi fenal, giñ leen terroriste? Imam Ndaw mais liñ ko def lu ñaaw la, dañ ko fenal, sosal ko ci ay tappalee kese, complicité yenn médias yi comme que l'Observateur, pour ne pas dire GFM, taxaw tuumaal ko, fetal ga lu ne ñu wax, Mamadou Mohamed Ndiaye wax ak lu nekk. Ñu am seeni médias siñ ko fang. Bu fekkoon am na jomi opposé xeexal démocratie comme ni mu koy waxee, dafa waroon wax arrête, imam bu baax bi kenn waru ko def, li war a na leer.
Ku dul sëñ Saliou Sow ak Sidi Lamine ci ñu voix autorisée Sénégal, ñii laa gis ñu taxaw wax. Ñëpp nag laa ci yemale. En tout cas ku ma déggu dégguma la. Ñaar ñii daal dégg naa leen ci voix autorisée ñoo xam ne taxaw nañ fés dang taxaw wax. Sëñ Saliou Sow bi Imam Ndaw di génn sax fekk na Yàlla moom ko. Mu ne gor su toll ni kii, wàll yu toll nii, ku ko mën a tëj ci tooñ gi, réew moomu jàmm mën na fee bañ a wàcc.
Dëgg la.
Yi ñu xew yii di xew ci réew mi yëpp après ay conséquences la. Parce que boo doonee sëriñ tey ay nit topp la. Mais nga gis luy ñaaw di am. Li nga gis nii yëpp ngay gis ay nit nga nekk ci benn tarixa, jékki-jékki nit défier la, koo xam ne ma fitam warut woon a xalaat mu di la défier. Yooyu yëpp fekkee dëgg war koo wax waxoo ko la. Mooy yi xewaat yëpp ci ginnaaw bi ak yi xewaat bu yàggutoog yëpp dugal ko ci biir. Parce que da nga fekk as gor même bu dul woon jullit sax. Maanaam nga doon jullit voudrait que nga taxaw dëggal sa bopp ne gis naa lu dul dëgg, mooy la Sidi Lamine doon wax. Ne bu la nga daan gis ñu ko daan def nga taxaw ne du dëgg.
Nga di ci wax.
Bu ko keneen defee neel gis naa lu du dëgg. Macky Sall da leen a yàpp. Lii la daan wax. Faalewut kenn nangam ak nangam. Kon moom bu taxawee di dëggal boppam na ko wanoon Macky Sall ba pare. Avec nag régime bii fan lañ salfaañee démocratie? Est-ce que woo nañ kenn teg ko bañ nañ ko ba ñi ñu woo Ma ne non, maanaam xam nga li ñu jot a wane.
Dafa teel sax pour ñu gis ko sax nag.
Xam nga am na lu fi am. Am na ay journalistes yu ñu fi woo déglu leen. Dañoo pare ñibbi seen kër. Ñëwaat ñu déglu leen. Après ñu dem. Fa la ñu am ak ñoom. Beneen bi ñu ñëwaat. Am na bu dee kaaw Bah Diakhaté wala keneen ak keneen ak keneen. Seen ay droit ak seen àq ak yelleef dañ ko respecté. Am na ñoo xam ne tii favorable nañ régime bi. Dañ leen a woo, dañ leen a déglu ci yoon. Compris man wax dëgg Yàlla am ni ma niñ ma xamee tey ci Pastef wala ci régime bi. Wax dëgg Yàlla am li sama rakk jee def nga xam ne daanaka du mën nañ ne sax lu xaw a minime la ak yooyu. Te nga gis ni mel kon da lay wóor ne ñii en tout cas ba fii ñu nekk dañu dëkk teg dëkk bi ci yoon. Kon na xaar ba génnee ko jot. Waroon na mën a nekk, amoon na occasion pour noppi ba ca kanam. Boo newee nag ba gis lu ko Non, damay opposé amul sens.
Wax gi léegi du woon.
Damay mais opposé rek. Xam nga naan tey dëggantaan politiciens yi ñu am xel dëgg ñu ngi ne pat. Parce que amagut looy wax. Khalifa Sall bu nee pat gisagut lu muy wax. Même Barthélémy Dias mi doon wax ak li nga gis mu doon yëngu yëpp ak nang ak loo ko mën a waxal tey mi ngi ne pat parce que gisagut lu ko jar. Même waa PDS tey li nga doon wax nii gisaguñ lu ko jar. Ñu ngi ne pat, ñooñu ñooy kàngam yi. Parce que gisaguñ lu boo ko fi waxee te amul sens askan wi dañ lay jéppi. Ay apprenti politiciens yu mel ni Amadou Ba, ay Bougane, ay genre yi Bougane Bougaas lañ ko tuddee, xaw ma nu mu demee noonu. Booy Oustaz Ceeb xam naa fu ko waa ji jàpp mu dee moom. Lépp Oustaz Ceeb la nag, du man de. Du samay wax, waxi Oustaz Ceeb la.
Mu ngi noonu saa am na solo. Je pense que ni fa laay ñëwee ci imam. Imam, dégg nga li fi saa wax ak Moustapha. Sortie bi nga xam ne wala communiqué bi nga xam ne sax Amadou Ba def na ko niki démb, fasal ko ci ay page am ngir nag annoncer les couleurs ci li nga xam ne moom la war a def ci opposition bi. Ban jàngat nga ci am? Est-ce que sortie bi lu war la ni mel? Est-ce que opposition bi da ko war a wax wala da ko war a ñëw rek dox ko directement en tant que mu mën a assumer li nga xam ne moo di chef de l'opposition bi mu doon, ndax élection yi ni weesu moo jël deuxième position?
Waaw, man de wax dëgg Yàlla, président Ousmane Sonko ak Mouhamadul Bachir, ki leen di opposé ji dëgg juddoogul daa mel ni. Amadou Ba nag moom su fekkee am na conseil dëgg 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 dëgg. Jàpp naa ne li gënoon mooy mu génn ci affaire politique yi de.
Mu bàyyi politique.
Waaw, mu bàyyi moo gën de. Li ma gis ni mu ko gisee nii, avenir am ci politique day gën a ñàkk xaalis de, day yàq, gars yi dañuy lekk xaalisam de. Gars yi dañ koy gëmloo te gars yi fu waaw day na bàyyi comme mu ngi jëm mag léegi. Te aussi moom xam nga gis nga, xam nga kan moo mën a opposé dëgg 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 Sonko ak Bachir?
Muy kan?
Mooy nit koo xam ne day ñëw taxaw wax ne samay loxo daa set. Comme ñoom niñ ko waxee nga wax ko tamit dëgg. Mais fekk genre nit ñooñu amuñu. Du ay coow coow yu bëri nii ak ay saflàmmeñ ak dégg nga ak ay mën a sañseeg yooyu ak dégg nga ak ay oto yu bëri rangale ay oto yu bëri dégg nga ay kër yu rafet ak yooyu du leen opposé de.
ak rafetu
Waaw, parce que ñoom xam nga yow président boo xamante ni ba ngay ñëw nga yow yaa ngi yor ay ba lépp ay banque xaalis. Est-ce que président sax fay na banque bi bi mu toogee léegi? Li mu leen yoreel ci xaalis. Taxaw ne sa
Li mu leen yoreel bariwul de. 4 millions.
Waaw, mais est-ce que fay na ko sax? Waaw, mu ngi noonu.
Donc koo xam ne maanaam président boo xam ne li muy tiitaroo mooy samay loxo daa set. Ousmane Sonko la lay xam nga doole Sonko yëpp yëpp yëpp, sénégalais moo mënutoon a gëm ne poste bi ñuy nekk nit dina fa nekk te du sàcc. Sénégalais loolu mosul woon nekk ci boppam. Parce que ñoom mbir mi ñoom na ñañ fa nekkandoo tolloog ñoom daraja te ñoom ñu ëpp leen daraja, ñoom ñi ci gën a ndaw ay millionnaire lañu. Impôt et domaine ak yooyu ak ay douanes yi, boo fa duggee quelque temps da ngay tabax ngan di kër. Dégg nga, di yor oto yo alalu àddina ngay yor. Ñoom ñu woor bañ a dog ci alal ji, takk seen biir. Opposant bu mel noonu kookoo mën a taxaw di jaamaar la ñoom ëllëg. Beneen, man dama jàpp ne Amadou dafay am gàllankoor bu méttee méttee métti.
Ndax lan?
Mooy man damay dégg toujours ñu naan daa bëri alal. Moom alalam jooju mu bëri le, bu ko expliqué woon Sénégalais yi fi mu ko jëlee, kon doon na yomb de. Mais alal ji ba léegi man damay dégg ñu naan daa bëri alal, daa bëri alal, te moo gaay yi, nu mu tuddati, ñi yor nguur gi ñoo bokkoon fu ñuy liggéeyee.
Waaw.
Lu tax moom mu ami milliards yu bëri yi te ñi yoruñu dara? Wala da doon luxus xaalis? Wala moom weer bu dee moom milliard lañ ko doon fay? Donc question yooyu yëpp sénégalais yi ñu ngi koy xaar mu leeral ko. Bu ko leeralul nag, su ko yéex, su ko neexee na bind ay déclaration, na bind ay page yu bari, na bind livre, du jëriñ dara. Parce que sénégalais yi léegi dafa am lu ma sëñ Abdou Mbacke waxoon Bordeaux. Mu ne ma: Alamine, des na tuuti Sénégal ko amul xam-xam juboo di nga sonn ci réew mi.
Surtout.
Waaw, xam-xam ak njub rek lañ soxla. Yow booy opposé ba léegi sénégalais yi di douter ci sa maandu ci alal. Mais sénégalais dootuñ nangu nit ku takk kuy sàcc alal wala sa alal leerul nga ñëw taxaw seen kanam. Sénégalais jub ak xam-xam la soxla léegi. Képp kuy créer parti wala ngay dugg ci politique nga ciy addu, fexeel ba jub. Parce que Sonko moom réglé na problème boobu. Lu coow li bari bari, sénégalais yi dootuñ dem di ànd ak nit ku jubut. Dégg nga? Donc Amadou nag, question yu baree baree bari dañ dafa nit ñi dañ koo posé ci alalam ak doxalinam te amuñ ci tontu, te yaakaar naa ne li des ci dundam du ko fi mën a tontu. Parce que question yi ñoo bari ba ëpp. Li gën nag.
Te ñu bari ñu ngi koy xaar sax. Ñu wax ñu ci corruption yi leen fi ji ñoom.
Waaw, daa bëri.
Am na Ousmane Sonko kàddu yi mu yëkkati woon, ñu ngi xaar ñu tontu ñu ci aussi.
Waaw, léegi
parce que man bu ma nit tuumalee moom, wax dëgg moom suba ma tontu ko.
Waaw, te man daal dëgg-dëgg man daal bu fekkee ne tamit rapport yi may dégg jàpp ko.
Waaw.
Dégg nga, parce que xaalis bi dégg naa ñi laal bëri na de.
Waaw.
Dégg naa ñi nekkoon ci Macky Sall. Dégg naa sax am na ñuy jaar ci suuf di delloo xaalis, ñu ngi commencé di delloo.
Am na ñu commencé dem ci suuf di delloo.
Waaw, ñu ngi delloo ci suuf di suturaal seen bopp.
Waaw.
Donc moom su fekkee ne yëf yi moom bokkul ci ñooñu nga xam ne dañ koo kepp ci kii yooyu noonu. Mu war koo lijjanti ji. Li gën daal mooy mu bàyyi, na bàyyi daal. Dem toog.
Merci beaucoup.
Na bàyyi dem toog.
Merci beaucoup, Imam Alamine.
Amul avenir ci politique léegi de.
Waaw, merci beaucoup, Imam Alamine Dramé. Je pense que avec la complicité de Ismaïla, ma jël Imam Khalifa Ababacar mu dugg ci antenne.